Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki jullit yu tedd yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre ci vidéo yi nga xam ni moo fiy jàll ci wàllu njariñu Alquran. Tey nag mbokk bi laaj laaj bu am solo, te mooy njariñ yi nga xam ni moo nekk ci xaru tabaski. Ndax dañ daan gis ni mag ñi suñu daan rendi seen xaru tabaski, daanaka mën naa ni daawuñu ci sànni dara, ndax Yàlla ak xam gu ñu xam ni lépp ay njariñ la. Su ko defee njariñ yooyu nag yaatu na yaatu boo xam ni kenn mënu koo jeexal, waaye xëy na tey dinañu ci wax tuuti. Su ko defee su beneen it su yaatoo ñu waxaat ci tuuti. Xaru tabaski bokk na ci yi ñu daan gis ci mag ñi ñu daan ko def, mooy boo xamee ni ñi ngi waajal pour rendi seen xaru tabaski ci bu ñu xëyee, danañu wut ndox taajal ko mu naan moom xar ma. Ñuy wax ni dañuy bañ xar mi deyaale ak mar, muy lu am solo. Ndax xaru tabaski bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel, moo di boo ko tiimee nga wormaal ko, ndax xam ni xar mi bokk na ci li participer ci sa bakkan des fi yow ba nga tiim ko di ko rey. Su ko defee nga wormaal ko, surtout ci rendi gi, ndax da nga gis ñu tiim xar di ko rendi te fàtte nañu sax histoire li tax ñu tiim xar mi di ko rendi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee ndox moomu nga xam ni moom la ñuy wëggee xar mi ci bu ñu xëyee, bokk na ci njariñ yi nga xam ni mën nañ ko ci jariñoo, mooy desitu ndox moomu su dee am nga ko, nit ku ñu wax ni kii kat xelam dafa naqari ba tax mënula jàpp dara, moo xam xale la, moo xam mag la, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, waaye xelam dafa nëx, dafa naqari, moom mënul jàpp dara. Kii nag kiis bu yéeme la boo xam ni yaa ngi ko mën a amee rek ci bésu tabaski. Su ko defee paaka bi ñu rendee xaru tabaski, moo xam sa xar la wala meneen xar, paaka boobu soo ko jëlee nga fomp ba mu set, Gannaaw bi ñu rendee xar mi ba noppi, nga bind ci iqara bismi fulaan. Bismi fulaan maana iqara bismi, daa di bind turu nit ki. Su ko defee, soo paree, paaka bi nga jël ko def ko ci safara, bàyyi ko ci ba mu tàng jër bay tàmbali xonq, fekk desu xar mi mu naane woon am nga ci lu tolloo kaas, nga jël paaka bi daa di koy dugal ci biir ndox moomu, bàyyi ko ba mu fay. Su ko defee, boo ko booleeg ndox moomu, képp ku ko naan, incha Allahu, lépp lu mu déggati loolu dana des ci boppam, lu mu jàngate it dana ko mokkal ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Kooku kiis la goo xam ni kiis gu yéeme la, te ñu ngi ko mën a amee ci bésu Tabaski. Waaye nag paaka bu ne moom benn nit la mën a servir. Waaw, paaka bu nekk benn nit la mën a servir. Waaw, bokk na it ci njariñ yi nga xam ni mi ngi ci xaru Tabaski, moo di su fekkee ni nit ki dafa bëgg a mucc ci li ñuy tuddee kaso. Xam nga kaso moom Yàlla daf koy nattoo nit léeg-léeg, waaye koo xam ne bëgg nga mucc ci lu mel ni kaso, walla nga bëgg sa njaboot mucc ci, suñu rendee xaru Tabaski ba noppi, res bi noonu ñu ko daggee ci xar mi bala moo laal suuf, soo ko jëlee wut sa bindukaay, moo xam bic feutre la walla xalima nga yore ak daa walla big yii la, nga fexe ba bind ci baatu muddahammataani. Waaw, muddahammataani. Waaw, nga lakk res wi. Képp koo xam ne lekk na ci res woowu, ci kàttanu Yàlla, giiru dundam Yàlla dina ko musal ci li nga xam ne moom la ñu wax kaso, incha Allahu rabbi. Loolu it bokk na ci li nga xam ni ay njariñ la ci. Xam nga sébiritu xar bokk na ci yi nga xam ni mag ñi fonkoon nañ ko lool, waaye ñun moom suñu rayee xar mi ba génnee mbàq gi, dañuy daal di gase kan. Waaw, suñu gasee kan daal di jël sébirit ma yépp sotti ca. Waaw, daal di jël suul. Waaw, te sébirit moomu su fekkee ni jël nga ko nga sotti ko ci lu mel ni sa seng walla foo ko mën a sotti, nga xam ne foofu danga ko fa mën a ràcc weer ko fa, nga wut sungufu garab gu ñu wax xay. Waaw, nga wut sunguf si daa di koy sotti ci sébiritu xar mi, xaru Tabaski laa wax nag. Boo ko ci sottee, nga bàyyi ko weer kaak moom ba mu wow, nga boole ko dëbb ko ba mu nooy. Gis nga sunguf soosu moo ay ci liggéey. Fépp fu mu fekk liggéey bu bon ci yaramu nit, wala mu fekk sa cat, wala mu fekk ca wàllu seytaane, wala ba ci wàllu rab, daf koy dindi ci saase. Waaw, sompal ci sunguf si rekk, def ci ndox, daldi sangu. Waaw, lu mu fekk ci yaram wi daf koy wàccee, dafay dañ ba set. Waaw, kooku moom it Secret la ci xar mi, te loolu moom ñun dañuy daal di sànni ji rek. Waaw. Ba tey làmmiñu xar mi, làmmiñu xaru tabaski. Man nag waxuma beneen xar, xaru tabaski laay wax. Waaw, làmmiñ wi, su fekkee ni nit ki dafa bëgg a am xorom, li ñuy wax xoromu kàddu, nga xam ni lépp loo wax mu nekk loo xam ni dana dugg ñi nga koy waxal, li ñu naan diw dafa am kàddu, danga bëgg am bayre wax. Waaw, nga xam ni loo wax rek mu saf nit ñi. Waaw, te mooy nit koo xam ni dafa ñàkk xorom. Waaw, kooku soo fexee ba jël làmmiñu xar wi, nga daldi koy jël bind saaru abasa wa tawalla an jaahumul ama, nga bind ko ba mu jeex, nga daal di koy def saafara, toggee ko làmmiñu xar mi, baxalee ko ko ba mu ñor. Su ko defee nga def ci xorom. Soo paree naan ñeex moomu. Waaye nag mag ñi wax nañ ni bu lekk làmmiñ wi. Waaw, làmmiñ wi moom jëlal nga suuli wala nga wut foo ko def, waaye boo ko lekkee ñun la waxkat ngay doon. Waaw, waaye soo naanee ñeex mi ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ni génnee nga ko ci sa làmmiñ, loolu dana dugg ci xolu nit ñi, tey dina saf nit ñi. Loolu bayre wax la. Kooku moom baax na ci jaaykat yeeg ñi nga xam ne dañuy faral di def communication. Waaw, bokk na nag ci li nga xam ni moo gën a sonal nit ñi ci jamono léegi te yàq lu bari, muy li ñuy wax wàllu sàcc. Wàllu sàcc nag, mag ñi daan nañ ci liggéey ci béjjënu xaru tabaski gàllaaj gu yéeme ci wàllu sàcc, nga xam ni foo ko def ci kàttanu Yàlla ku fa sàcc moom du fa jóge, danañ ko fa fekk. Loolu nag ñi ngi ko daan liggéey ci béjjënu càmmooñ bi, béjjënu càmmooñu xaru tabaski. Su dee am nga ko, nga génnee li nekk ci biir, lu weex lool di nekk ci biir, nga génnee ko ba mu des lëmu béjjën mi, nga daldi wut tàggu picc mu ñu wax segal, nga xam ne moom ñaare bant yi muy tàgg dafay dëgër, nga daldi koy dammate sol ko ci biir lëm mi. Su ko defee wut yat woo xam ne yatu gumba la, wu gumba daan sukkootoo, nga fexe ba am ci yat wi, moom it sol ko ci lëm mi, daldi wut saabu boo xam ni dañ koo sangee néew nit ku génn àdduna, saabu buñ ko sangee, nga daldi cay wut tay ko ci buntu lëm mi, nga xam ne moom ngay tayee buntu béjjën bi, lëmës ko ak morso ba mu daj. Kooku gàllaaj la goo xam ne foo ko def ku fa sàcc du fa jóge, fokk danañ ko jàpp, ku fa sàcc feeñ. Loolu lu am solo la te mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci béjjënu xaru tabaski. Kon boo koy topp da ngay gis ne lépp ay njariñ la. Waaw, su ko defee xëy na mën nañ ko yemale foofu, su beneenee ñu ñëwaat ci incha allah ci beneen xaaj, ndax ci wàllu ngóora, waaw, muy lu sonal nit ñi, moom moo ci gaaw, ndax xuur yi li ñoo xuure xarum tabaski, waaw, moom Am na noo koy jëfandikoo, tàqalikoo nga ak néew kàttan sa giiru dund. Waaw, a tax ñu ne xale du ko jëfandikoo, waaw, mag rek, waaw, parce que dafa yéeme. Waaw, wàllu bayre yépp ma nga ca. Incha Allah ñu ngi leen di jox rendez-vous kon ci beneen vidéo. Su ko defee ñëw ci yeggale yi nga xam ni moom la ñu xam te mag ñi daan ko jëfandikoo ci wàllu xarum tabaski. Incha Allahu, ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloog jàmm, incha Allah. Aywa, barakallah fiika. Te it ñëpp Yàlla yombalal leen xar yi, ndax moom xaw na diis, waaye nag dundal sunna la. Waaw, moo tax moom Yàlla na Yàlla def ci tawfiix, jàppandal ñëpp, incha Allah. Te it célibataire yi nag ñu xam ni ci tabaski lañ bokk, parce que Sénégal mooy réew moo xam ni moom tabaski moom dañ ko bàyyee boroom kër yi rek. Waaw, te ni mu waree boroom kër gi, yow mi nga xam ni amuloo soxna te mën ko it, noonu la la waree. Waaw, loolu moom ñu bàyyi ci xel, incha Allah. Fa tabarakallah, yal na Yàlla yombalal ñu xar te yombalal ko ñëpp ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen vidéo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.